Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallama ala alfatixi alxaatimi sayyidina Muhammadin naasiri alhaadi ila siratillahi almustaqim wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi alazim. Mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew, tànn leer ak jamono di ko leerloo muy rajo télévision bu Walfadjri. Yéen ñépp fu ngeen mun di nekk ci àdduna bi, maa ngi leen di yóbbante nuyoo bi gën a tedd, Yàlla jagleel ko xeetu sayidina Muhammad wi gën a màgg. Ñu tibbee ko ci suñu xol, jëmee ko ci seen jëmm yu tedd yu sell yi, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di ñaan nuyoo boobu làmboo jàmm ak barke ak yërmande. Jàmmam ja yàlla na matale leen, yërmandeem ja yàlla na gàttandu leen, barkeem ba yàlla na dalal leen. Yàlla defal leen ko ci seeni njaboot, defal leen ko ci seeni bokk, defal leen ko ci seeni xarit, defal leen ko ci seeni palaas. Yàlla mën na ko, am na ko, sañ na ko. Yàlla na Yàlla boole defal ñu ko ñun ñépp. Mu mel ni dëxaloon naa la ne la danaa del siwaat ubbi beneen buntu bu ma fas yéene ànd ak yéen, te mooy bunta mukaffaraatu zunub, mooy buntu yi nga xam ne bu ko nit ki defee Yàlla mën na koo kafaaral ay bàkkaaram. Te lépp luñ la wax ne soo ko defee Yàlla jéggal la say bàkkaar rekk, jar na sol dalli weñ di ko doxee wala nga koy dawee ba mu xar. Ndax dañuy dund ci jamonoy bàkkaar, danañ dund ci jamono joo xam ne mbooleem ñi Yàlla mayoon cër ci jamonoy sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ba ci jamono ji, ñi nga doon muslu Yàlla jamono ju nëx ju doy waar jile, jamono ju tilim ji fekk leen fi. Ba yonentu beeg boppam sax sallallahu alayhi wa sallama doona muslu Yàlla mu jëg jamono ju bon ji, ju tilim ji, ju yàqu ji fekk ko fi. Dafa daan ñaan sax ne yow Yàlla, ida aradta fitnata qawmin fa tawaffani gayra maftunin. Yow Yàlla, saa yoo namee final aw nit, maa ngi lay ñaan Yàlla nga faat sama bakkan ci lu duxut nga di ma finnaal. Fa tawaffani gayra maftunin. Ñu ne loola ma ngay junji yàquk jamono. Yow Yàlla, soo fi naree bàyyi ba jamono yàqu, nga xam ne ku ko bëgg a defar sax yàqu, waaye yow Yàlla bu ma yéexee su boobaa rek faatal sama bakkan. Bu yonentu musaana ñaan ñaanam gile, saxaaba yu tedd ya tamit doon ñaan ñaanam gi ne yow Yàlla mu jëg jamono ju yàqu jooju Yàlla bu ma fi fekk. Abi Hurayrata ñaan na ko, ku mel ni Abubakar Siddiq ñaan na ko, ku mel ni Sayduna Umar ibnul Xataab ñaan na ko, ku mel ni Ibnu Mas'ud daana ko ñaan ci riwaaya boo xam ne Tirmisi yu moo ko indi. Kaab daana ko ñaan. Ba yaa ngi dégg shaacir ba ne kunna fi zamani alladi kunna nuxaadiruhu fi qawli Kaabin wa fi qawli Ibni Mas'udi. Ñun de Yàlla nattu ñu fekkee jamono ji nga xam ne Kaab ibnu Malik yàgg naa muslu Yàlla bu ko fi jamono ja fekk. Ibnu Mas'ud yàgg naa muslu Yàlla bu ko fi jamono ja fekk. Ba dàmpi booba demee di saxaaba ya, taabiina yi muslu woon nañ Yàlla jamono ju tilim ji bu mu leen fi fekk. Waa ñu mel ni Saïd ibnul Musayyab, ñu mel ni Abdul Aziz di xaamisul xulafa, nga xam ne dafa maandu woon ci ak nguuram ak doxalinam. Ba jamonoy xilaafa bi mu fi toog 30 weer rekk la, li fi yàqu woon lépp mu defar ko. Ba mujj sax rab ya dañoo maandu woon ca maandoom ga. 30 weer yim fi nekk redressé li fi yàqu woon lépp. Muus daana dajeeg janax te muus du wax janax dara. Kaña daana gis janax te du ko dàqe. Waaye jooja jamono xaj dana gis muus tamit te du ko dàqe. Kon ñi dégg ci ne ni ki njiit bu maandoo dëggi-dëggi maandu rek, population ba mën nañoo maandoo ca maandoom ga. Waaye Yàlla sax mën naa branché ca maandoom ga yenti yenti suuf yaak rab yaak njanaaw yëpp maandoo ca maandoom ga. Waaye ba 30 weer ya jeexee rek, ña ko wuutu mënuñoo taxaw taxawaayam. Ci la muus commencé di dàqee janax ba bis ni ki tey. Ci la kaña commencé di dàqee janax. Ci la bukki commencé dàqee golo. Waaye tamit ci la xaj fu ko muus gisee daw. Moo tax nga yëg ne maandu lu ama am solo la. Soo maandoo rekk, lépp loo xilif Yàlla mën na koo maandul ci sa maandu gi. Loola sax mi ngi jàngal xadiisu yonantu bi mi ñu koy fàttali. Yonantu bi dafa daan wax ne yéen jëkkër yi, maandu leen ngeen jub, bu leen jeng, seen soxna yi jub ci seen jub gi. Waaye boo nekkee jëkkër joo xam ne dangay jaay sa bopp di moy, nga ñëg nga ñàkk yëg rek, boo amul sens Yàlla jox la soxna suy jaay boppam wala mu jox la doom yuy jaay seen bopp. Kon yooyu jar na caa bàyyi xel. Soo nekkee waajur di jaay sa bopp, Yàlla nattoo la doom yu jaay boppam. Nga nekk jëkkër di jaay sa bopp, Yàlla jox la jabar yuy jaay seen bopp. Moo tax yonent bi ne rek jub leen, seen soxna yi jubee ci seen jub gi. Fegu leen, su ngeen fegoo rek seen jabar yi fegu. Ifu taif nisaaukum. Kon lañ cay déggee, soo feguwut nga ñëg nga ñàkk yëg, sa jabar ji tamit fegootut. Ngay waajur feguwoo, tëdd ak jabari jàmbur yeeg doomi jàmbur yi, nga ñëg nga ñàkk yëg, sa doom ya ña ngay tëdd ak ñoom. Sa doom yu góor ya tamit ña ngay tëdd ak yeneen jigéen yu ñu takku. Ni nga mel rek, lu soqee ko ci yow noona la ñuy mel. Kon loolu darsu bu am am solo la. Ba tax na kon bu ñu Yàlla na tooñu tombeeg jamono joo xam ne Omar ibn Abdul Aziz mu maandu mooma muslu woon na Yàlla fekk jamono ji fekk ko fi. Abu Hanifa mi nga xam ne taabii yu la, muslu woon na Yàlla jamono ji fekk ko. Imaamu Malik ak imaamu Shafii yi ñi nga xam ne taabii taabii na lañ, doon nañ muslu Yàlla jamono ju nëx ju bon ju doy waar ji fekk la fi. Di jamono joo xam ne Sufyaanu Suuri yu daana muslu Yàlla jamono ji fekk ba daana wax ne ku bëgg a feeñal ci jamono lu Yàlla feeñalut nga sonn sonale. Jamono ngi ñëw, ñeent ku ko wut da nga far ñàkk leen. Ñu ne ko yan ñeent? Mu ne jamono ngi ñëw, képp ku bëgg a wut xarit bu baax, bu wér, bu ragal Yàlla, sa bànneex di bànneexam, sa naqar di naqaram, da nga mujj ñàkk xarit, ndax ku mel noona xamatut. Ndax moo tax léegi li ëpp ci nit ñi la leen di naqar yi mi ngi jaaree ko ci seen xarit yi. Mën naañ laa tëggal ndëgg sërëx ba ray la, Mën nañ laa jaaral ndëgg sërëx ba yàq la, mën nañoo jaaral ndëgg sërëx ba yàqal la. Moo tax jamono ji koo gisati muy bàkku fu mu toll di tiitaru naan diw sama xarit la, diw sama xarit la, boo yeboo yërëm ko. Jamono ji duwut jamonoy wuti xarit. Moo tax Sufyaanu Suuri yu ne mujj ak jamono ji ñuy dund, ku ci sàkku xarit boo xam ne soo amee bànneex mu xaroo koog yow, nga am naqar mu xaroo koog yow, te loola nekk lu dëggu ci moom, nekk lu dëggu ci yow, soo yeboo da nga boo yeboo maanaam jërul sàkku doo ko xam, soo ba man da nga mujj ñàkk xarit yépp. Mu ne tamit jamono ji ku ci sàkku mbokk mu wér, mbokk moo xam ne taxaw na ngir bokkook yow sa bànneex, pare na ngir bokkook yow sa naqar, ci lu feeñ ak ci lu nëbbu, ci wéet ak ci wéttaliku, ci wax ak ci noppi, ci fas-fas ak li ñu fecci. Mu ne soo moytuwut da nga mujj bàyyi sa mbokk yëpp, ndax mbokk mu mel noonu amut. Mu ne tamit jamono la joo xam ne ku ci sàkku xalal ju lew, te xam nga xalal ju lew dafa jafe, muy loo xam cosaan la, xam cosaani cosaanam la, waxoon naa la ko ci waxtaan yi passé. Ba tax na bañ ko laajee maam Maska sax ne ko waaw ndax alal ji leew amatina, mu ne dimb ak nete laa ci xam, ngir rek wane ne alal ju lew dafa jafe. Mu ne nag kon ku ci bëgg alal ju leew ne moom laay dundee, moom laay dëkkee, moom laay sol, moom laay war, mu ne soo moytandikuwut xiif bi ray la. Ku fi taxawati tamit di sàkku ne kilifa gu mat kilifa laay kilifa woo, jël sama lépp jox ko ko, da nga mujj ñàkk kilifa, ndax kilifa gu mat 100% yombatut. Moo tax Sufyaanu Suuri yi ne ku bëgg ñeent soo moytuwut da nga mujj ñàkk leen ñoom ñeent ñooñu ñépp, muy xarit bu baax, mbokk mu baax, kilifa gu mat kilifa ak xalal ju lew. Jooja wax boo demee ca Kifaayatu Raaxibiina bu suñu maam Seydil Xaaji Malik indi na waxi Sufyaanu Suuri yu jooja ca téeréem booba. Kon jamono jooja la doon junji xegsi nañ ca, di jamono joo xam ne lu lëw moo bari waaye lu lew yombatut. Cheikh na Tijaani Chérif wax na ko, nee na ku ne lu lew laay dundee rekk boo muy tuut xiif bi ray la. Ba tax na moom tamit doona muslu yàlla ci jële jamono, ba daana wax ne jamonoy bàkkaar la, dafa bari ba mel ni taw bu mu fekk kenn ci yéen ci àll te amut fu mu seeloo, fu mu jaar rekk tooy. Ba tax na ji jamono ñépp a tooy, mag ak ndaw ak góor ak jigéen ak sëriñ ak taalibe ñépp a tooy, gën a tooy rekk a fi ne nag. Am na ñu tooy ba ci wóom, ñii ci ndigg, ñii ci jumba, ñii ci baat. Ñenn ña géej ak bàkkaar mujj nañ di ko sëmb, mënatuñ koo génnati. Moo tax nag kon tooy mënta ñàkk, ndax bàkkaar dafa mel ni taw bu fekk kenn ci ñun ci àll te amul fu mu seeloo, foo jaar tooy. Su boobaa nag sa hittee na nekk luy kafaara sa bàkkaar. Lan mooy wowal sa yére yooyu tooyee ci géej ak bàkkaar gi? Comme bàkkaar mënta ñàkk, bàkkaar ndax neexut a mucc ci ji jamono. Soo ne ndax bàkkaar a bari ba boo xoolee gis ko, soo waxee wax bàkkaar, soo dégloo déglu dégg bàkkaar, soo làmbee daj bàkkaar, soo doxee xuus ci bàkkaar, soo ne doxatuma, waxatuma, xoolatuma, déglootuma, ñu fekk la fa sotti la bàkkaar ba nga gën a tooy ki doon wax ak a xoolee ka déglu. Su boobaa daal kon sa hittee na nekk ci luy kafaara sa bàkkaar yi, comme tooy mënta ñàkk, ndax jamonoom la ñuy tudd, jamonoom la ñuy dund sax. Moo tax bi yàlla yëgee ne rekk mu jëg jamono, mu jëg bàkkaar la, moo tax mu indil ñu kilifa yu tedd yu sell yuy sowe mu jëg jamono, yëkkati jumtukaay yu am solo di ay awraat, jox leen ko, ñu jox ko seeni nit ña ngir ñu mën a sowe mu jëg jamono. Waaye mu jëg jamono ji ñuy dund, suñu yàlla joxutoon wir dox ci istixfaar ak salaatu ala nabi ak laa ilaha illallah, wallahi musiba am. Moo tax maam Xalifa Ñas wax na ko ca Kibritul Ahmar, nee na fallaahu man na biha Fadlan wa takrumatan fi axiri dëhri azmaanal jahalaati. Bi Yàlla yégee ne jamono ji yàqu na, bàkkaar a bari, boo xoolee gis, boo dégloo dégg, boo làmbee daj, boo doxee xuus, ci lañu Yàlla xéewalee wirdo wii ñi di ko wirdo ci istixfaar ak salaatu ala nabi ak laa ilaha illallah pour mu mën a kafaara bàkkaar yi. Ndax nag mu jëg njëlbeenu jamono Yàlla xettali woon na leen ci feeñ ak Sayyiduna Muhammad, di jëmm ju sell joo xam ne saxaaba bu gàgg mu gàgganti la, ku jaaxle mu ñaanal la, ku am bàkkaar lum rëy rëy mu jéggalul la Yàlla. Wala wa annahum zalamu anfusahum jaa'uuka fastaghfirullaha wastaghfara lahumu rasulu la wajadullaha tawaaban rahiman. Loolu ñu naamuñu ko. Yàlla nag nekkoon mu jëg jamono comme dama leen a xeeñ feeñ ak Sayyiduna Muhammad, mu leen di jéggalul seeni bàkkaar, di leen di gàggantil seeni gàkk, di leen di ñaanal ci seeni soxla. Bàyyil ma roof leen siróob Sayyiduna Muhammad mu leen di mën a wéttali. Moo tax istixfaar ñëw, salaatu ala nabi ñëw, laa ilaaha illallaah ñëw, jawartul kamal ñëw, yu mel noonu yépp ñëw ñi di ko wéttali ko. Buñ ko amutoon rekk yàqu. Jamono la ju doy waar ba Xaadimu Rasuul si Ahmad Bamba tënk na ko ndeysaanam ci yàqoog jamono ji. Nee na jamono yëpp nit ñi dund, yëg naa ne man Xaadimu Rasuul jamono ji ñuy dund moo ci gën a bon. Jamono ji moo gën a bon ja yonentu Yàlla Noox feeñoon ca nitam ña, moo gën a bon jamono ja yonentu Yàlla Ibrahima feeñoon ca nitam ña, moo gën a bon jamono ji nga xam ne tamit Sayduna Isa feeñ na ko ca nitam ña. Xatta jamono ji moo gën a bon ci mbooleem xeeti jamono yi nga xam ne paase nañ. Moo tax mu ne hada zamanu aqbaxu zamani li kathrati l isyaani fi l buldaani wa kathrati l amraadi wal asqaami wa kathrati l mawti ala al aqwaami. Sëriñ Tuuba Xaadimu Rasuul nee na jamono yépp jamono ji ñuy dund ci gën a bon, jamono joo xam ne xarit bu mat xamatut, jamono joo xam ne mbokk mu wér xamatut, jamono joo xam ne xalal ju law moo am waaye xalal ju leew xamatut, jamono joo xam ne kilifa gu mat kilifa xamatut presque, wala nga xam ne néew na lool. Jooja jamono man jàpp naa ne mbooleem jamono yi fi jaar jóge jamono ca gën a bon. Mu ne jamono la joo xam ne moo gën a bon ci jamono yi, ndax mooy Yàlla dafa bëri, mooy Yàlla dañ ko daan xam fuñ ko daan joxoñ. Tey nag ci dëkk yëpp, ci xeet yëpp, ci ruq yëpp lañ koy joxoñee. Waaye njëkk na bu njëkk ba am mooy dafa am fuñ ko daan joxoñee. Léegi nag moo tax moom mu bañ ko sax ba def ko jamoo taksiir ne li kasratil isyaani fil buldaani, waxul fil baladi mais buldaan la wax. Mu dugal dëkk yëpp fu ne rek ña ngi fay mooy Yàlla, te di ko moyee ci façon moyen yu ne nag. Mu ne yëg naa ne ji jamono feebar dafa bëri, te li ñu yóbboo feebar yu bëri yi suñ maam yi xamuñ ko woon, suñ baay yi xamuñ ko woon, mooy Yàlla gu bëri rek. Suñu demee ba ab jullit sa mën a feebar feebar boo xam ne su ca dee woon, koo ne kaay sang ko mu joxe ngànta, koo ne kaay sang ko mu joxe ngànta, koo ne kaay seede ko mu joxe ngànta, koo ne kaay jullee ko mu joxe ngànta, te loola dalab jullit fu ñu jëm muy feebaru Ebola. Naka noonu tamit mu ne jamono la ju bon joo xam ne ñu baax ñaa ngi wàññeeku rek, ñu bon ñi gën di des, gën di fés, ñu baax ña gën di dem. Moo tax mu ne wa kasratil mawti alal aqwaami, gaa yi Yàlla ya rek ña ngay dem rek, bari dee ca nit ñi rek. Deegu bari gi rek la bëgg a junji, te deegu bari googu ndeysaanam dafa bari ci nit ñi, nit ñaa ngi dee rek, fan yi gàtt lool.
Amul benn semaine booy déglu rajo ci suñ jamono ji te dégguloo accident boo xam ne 30 nit, 10 nit, 80 nit dee nañ ca, ñi tànk ya daggete woo. Te bu njëkk ba ndeysaan buñ suulee waan nit bala ñoo suulaat nit dafa daan yàgg. Nit ñi ragaloon dee. Tey nag bu ñuy suul nit ñi sax xale yi ñoo ko gën a ñeme, ndax dafa bëri lu xas bëri ci sa bët nga ñeme ko. Ba ngay dégg ñu ne dàq leen xale yi, xale yi sax ñoo gën a ñeme mag ñi far. Mu ne jamono la joo xam ne tamit réer ak xor dafa bëri, néewal matal kóllëre bëri, nit ñi sàmmatuñ kóllëre. Koo lebal teraanga mu faye la safaan ba. Ne wa kasratil jahli ma al xiyaana wa qillatil wafaa'i lil amaana. Mu ne jamono la joo xam ne tamit kersa dafa néew ci jigéen ñi, jigéen ñi amatuñ kersa. Xoolal ma colaay yu bon yi jigéen ñi yi sol, xoolal ma jigéen ñu ñàkk kersa yu ñeme bët yi di wañar wañar yi ci télévision yi, boole kook seen yére yu bon ya nga xam ne ña ngi koy sol. Kooki gis ma ngay wañax wañaxi ba mel ni ay njalax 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 aan yooyu nekk ci biir maanaam ndox mi. Lu ne nga dugg ca ngir ak ñàkk kersa. Walax njaan rek la ci ñu bari niru. Lu ne nga wane ngir ak ñàkk kersa. Moo tax mu ne daal wa qillatil xayaai fi niswaani wa qillatil xayaai fi sibyaani. Mu ne yëg naa ne tamit ndaw ñi xamatuñ kersa. Bu njëkk ba ba fi yar di nekk, xale boo xool ndeysaanam mu gëmbu. Xale ñemewutoon a dajeeg mag sax ci mbedd, wala muy sukk ak nit, muy sukk ak kilifaam ci bool ba, ma nga sukk sës ko ca wóom ya, jël loxob càmmooy ba teg ko ca bool ba, di xool fa bët ya toll, boole kook tabaarakallaahu di lekk fi mu tolloog. Waaye léegi xale yi dañoo ñàkk kersa ba mag moom muñ bokk ak bool, bu mag ma sàgganee xale ya far def ko ko. Amatuñ kersa ci seen waajur yi, amatuñ kersa ci seen yaay yi, amatuñ ko ci seen morom yi baay yi, amatuñ ko ci seen mag ñi. Daanaka kerse dafa dàqu. Mu ne nag la ma ca gën a métti, wa qillatil axyaari wal abraari wa kasrati nifaaqi wal fujjaari. Jamono la joo xam ne tànneef yi dañoo néew, mooy ñu baax ñi, gaay yàlla yu baax yu sell di jaamu yàlla di ko sellal, ñu néew lañ bañ leen di joxoñ, ak naafiq bëri, kàccoor yi bëri, di ko fés di ko fésal ba foo dem tey kàccoor ya ñooy idole ya, nekk ay vedette yoo xam ne ñoom la ñuy xool, ñoom la ñuy joxoñ, ñoom la ñuy fonk, ñoom la ñuy yëkkati, ñoo yore xalal ya, ñoo yore kat-kat yu baax ya, ñoo yore étage yu baax ya. Waaye ndeysaanam ñu baax ñi xamuñu dara, boole ko ñu baax ñi néew lool, ñu bon ñi bari, boole ko fés kàccoor yi, ñu bon ñi, naankat yi sàngara yi, njaalokat yi, su ko defee këppkatu kees yi, fenkat yi, kàccukat yi, yàqkatu nit ñi, tiriyan nit ñi, ñi détourné xelu doomu aadama yi, ñi tàggat nit ñi jëmee safara, di ay fujjaar bari lool, te inal fujjaara la fi jaxiim. Mu ne tamit bokk na ci li yàqu jamono ji taadimu zi maalin wa taxqiirul alim, taqdimu jaahilin wa taaxiirul alim. Mu ne jamono ji tamit jamonoy màggal borom xalal la. Képp koo xam ne borom xalal lu mu bon bon bon, bu tisoolee gaa yi ña ngi ko tiim ne ko yarhamuka laa, ña ngi koy fëggal dàllam yaa, lu muy bëgg a def ña ngi ko cay jiitu, lépp loo xam ne tamit ma ngi cay feeñ ña ngi cay fesandoor ak moom donte gëmuñ ca tus. Mu ne jamonoy xeeb borom xam-xam yi la, jamonoy jiital ñu réer ñi la, jamonoy gannaawal ñi nga xam ne borom xam-xam lañ. Moo tax mu ne jamono jii daal ku ci bëgg a mucc, maa ngi lay digal na nga taqoo noppi, maa ngi lay digal na nga taqoo sa néeg. Booy génn sa néeg rek nay julli ji farata, booy génn sa néeg rek nay dem sa palaasu liggéeyuwaay ba. Waaye duwut jamonoy grand place, duwut jamonoy jotlante ay wax, duwut jamonoy tey dugalante génnlante. Hada zamanu zamanu sukkooti wa zamanu lusuumi lil buyooti. Loolu ay woy la yu ama am solo. Boo demee ca téere bu ñuy tuddee Axiru Zaman, Seex Ahmad Bamba Xaadimu Rasuul wax na ko ca.
Moo tax tamit jamono ji mbon ngee tax suñu maam ju tedd ji Seydil Hadji Malick wax na ko, nee na laqad laqina zamanan ajaba zamani alxayru fiihi bila shakkin ala daxani. Mu ne ñun Yàlla nattu nañu, dañoo dajeeg jamono ju gën a xéemu ci jamono yi. Sëñ Tuubaa dafa noon jamono ji gën a bon, hada zamanu aqbaxu zamani. Maam Alaaji Maalik na ajaba zamani, laqad laqina zamanan ajaba zamani. Ñun daje nañoo jamono ju gën a xéemu ci jamono yi. Ñu ne ko jamono ji lu tax mu xéemu? Mu ne xiiw li nga jàpp ne lu baax la ba nga foog ne def nga ko, mu ne dafa mujj soppeeku daxan. Xam nga ki taxane woon bay taal ngir togg añ, dëgg-dëgg safara rek la bëggoon. Waaye nag boo taalee matt mu tooy, boo moytuwul saxar sa ëpp safara wa. Soo jariñoo ci safara wa tamit, maanaam saxar sa dana mujj gand la, dana mujj lor la, dana mujj tuurloo sa bët yi ay ndox. Mu ne tamit aw xiw ci ji jamono, xiwu kooj rek a fi des, xiwu njaxasaan rek moo fi des. Waaye xiwu sell carrément, Yàllay kese nekk ca, mu ne loolu yombatut. Waaja waxoon na ko sax, nee na ji jamono ku bëgg jaamu Yàlla gu amul ngistal da nga mujj far bàyyi jaamu Yàlla. Jaamu Yàlla yu ci bari soo toppee tànk yi gis ca ngistal, dana la ca xeeñ, wala nga gis ca rëy, wala nga gis ki gis leen ma mbaa dégg leen ma, yooya yëpp dafa bari. Moo tax mu ne alxayru fiihi bila shakkin ala daxani. Ma ngay junji xaddis bale ndeysaanam Xudayfa bnu Yamaani waxoon ne fu nit ñi mosa toog di laaj yonent bi yiw rek, man lu bon laay laaj, musuma laaj lu baax. Ñu ne ko lu tax? Mu ne damaa bëggoon a mucc ci lu bon, ndax lu bon boo ko xamut doo ca mën a mucc. Mu indi xaddis boobu, moom la ubbee téeréem ba di Kifaayatu Raaxibiina. Jamono ji maam Xalifa Ñas wax na ko, nee na ilallahi nashku the zamana wa ahlahu li maylihimu amma ata fi shariati. Mu ne ñun de ñi ngi muslu Yàlla ci jamono ju bon ji nga xam ne ñépp a jeng wan sharia gannaaw, topp ay caaxaan, topp xalal, topp àdduna, topp daraja, ci la ñépp nekk. Ba tax na mu ne jamono ji taawada min idrakihi kullu aaqilin min asalafi almaadi maxaafati fitnati. Am Xalifa nee na jamono ji mbooleem gaa yi Yàlla ya ci jamono yonent bi bis ni ki tey ñépp muslu woon nañ Yàlla bu leen fi jamono ju nëx ju tilim ju yàqu ji fekk, nga xam ne koo sukkandiku ci moom yaakaar ko mu xor la, koo jëflanteeg mu xor la, koo lebal teraanga mu fayee la safaan ba. Moo tax mu ne xadaari min abnaai zamani jamiihim lima hum fihi min dawaahil makidati. Mu ne soo bëggee mucc, bàyyil doomi jamono yi rek te dem taqoog borom jamono gi di Yàlla. Waaye lu ko mooy ko boo toppee jamono ji ak doomi jamono ji, li ëpp gi seeni mbir pexe rek la, ci la ñu bari pexe ba dund rek, fexe ba tappale rek, di jamono joo xam ne jëmm yaa dund waaye fekk na rooxu yi ñoom dee nañ bu yàgg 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 yàgg. Kon jamono jàngoog ak li ci gaay Yàlla yi wax, jamono jàngoog ak ni ko gaay Yàlla yi junjee, di jamonoy bàkkaar. Su boobaa nag comme yaa ngi ci jamono ji mënoo koo génnati te jamonoy bàkkaar la, maa ngi lay ñaan na nga hittewoo luy kafaara sa bàkkaar yile. Luy kafaara bàkkaar nag foo ko déggee rek, boo ko defee ngi jéggale say bàkkaar, loo man nanga ko sonnee. Ndax nag ndax bàkkaar yi bari ci jile jamono ba jéggi dayoo. Boo demee ca Jawaahirul Maani yay kafaara bàkkaar tudd na ko ca. Boo demee ci Jaami Ibnu Misri tudd na ko ca. Boo demee ci téere bu ñu tuddee Misa bu Rahma tudd na ko ca. Boo demee ca Rimaax bu Cheikh Omarul Fuutiyu tudd na ko ca. Boo demee ca Abul Mawaahibi ku ñuy tuddee Seydil Arab ibni Saayih tudd na ko ba ne sax wa bil mukaffaraati lil dunubi wa bil mutahhiraati lil qulubi wa man alayhi kutubul majidi fa laysa laasiman lahu tajdiidu. Kon maanaam mukaffaraatu dunuba ngoog, Lu xama am solo la, nit ku nekk war na ko sonne, war na ko hittewoo, taxaw ca bu baax a baax a baax. Soo ma toppee nag danaa la ko wax benn par benn. Bu mu la fekkoon nga di ko def, nga gën caa góorgóorlu dëgër ca. Yum la fekkutoon nga di ko def, nga fexe ba wuti ko. Jamono ji ñaar rekk jara sonnee, mooy luy yokk aw xiw ak looy def ba Yàlla jéggal la say bàkkaar. Waaye lu dul ñaar yi jëratul sonnee. Boo xasee am ñaar yi ñàkkatuloo dara, loo ñàkkoon yépp ñaar ñii danañu mujj jox la ko. Amaa yuy kafaara bàkkaar nag, boo demee ci yax yi ci ahadis yi, dafa ci am xadis yoo xam ne dafay wax ne daal lii boo ko defee mu kafaara la sa bàkkaar yu mag ya ak yu ndaw ya, ñaar yooyu lay tudd noppi ci ca des. Am ci yoo xam ne dafay wax ne soo ko defee jéggal sa bàkkaar yu njëkk ya ak yu mujj ya, nda koy wax yu njëkk ya ak yu mujj ya rek. Xam nga kon loolu labalaal na yu mag yaag yu ndaw yaag yu feeñ yaag yu nëbbu yaag yi nga tay ak yi nga tayut ak yépp, yooyu dafa cay dugg. Am ci yoo xam ne day wax ne boo ko defee rek ñi kafaaraal la jéggal la sa bàkkaar yu njëkk ya, waaye du tudd yu mujj ya. Am ci yoo xam ne dafay wax ne rek su ko jaamab Yàlla bi defee ñi kafaaral ko ay bàkkaaram, bàkkaaram rek lay wax, waaye du ca farañ fànke naan bu njëkk baag bu mujj baag wala bu mag baag bu ndaw ba, yooyu du détail yooyu du ca dugg. Boo seetee kon xeeti ahadis yi tegtale luy kafaara bàkkaar, façon waxin wi ngay fekk mu di ko waxee, waxinu yu mag yaag yu ndaw ya, wala waxinu yu njëkk yaag yu mujj ya, wala waxinu yu njëkk ya rekk noppi ci yu mujj ya, wala waxinu ñi kafaara la say bàkkaar rekk, waaye duggul ci benn détail di ca leeral yée la ak yéle la. Kon noona nga fekkee mu di ko waxee. Boo ko seetee nag xadis yi nga xam ne dafa rot, saxaaba yi solo ko jëlee ko ci yonantu bi yëpp di xadisul marfuu, muy teg maanaam di xadis yu wér yuy tekki dañu ku def nangam ñi jéggal la say bàkkaar, yooye lu bëree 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 bëri la. Boo demee ci Ibnu Xajar wax na ca lu bëree bëri. Imaamul Xataab mi nga xam ne moo sharxa Muxtasarul Xalil wax na ca lu bëri. Xaafis al Munziri wax na ca lu bëri. Jalaaluddin Sayutiyu wax na ca lu bëree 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 bëri. Waaye tamit Seydi Muhammad Ibnu Jaafar wax na ca lu bëree bëree bëri. Xam naa soo ma toppee nag ma commencé la farañ fànceel benn par benn ca yooya. Naka noonu ñi ko tudd tamit ci kafaara bàkkaar, Seydil Xaaji Xuseyni wax na ca lu bëri. Cheikh Omarul Fuuti yu góor ak Yàlla gu tedd googa daan wax ne sama tur mooy sama dund, sama dund mooy sama tur. Noo tudd? Mu ne Omar. Soo jëlee Omar juróom maanaam ñetti leetar la, ayin la, miim la, raa la. Ayin foo ko fekk ci siifur 70 lay tekki, mooy 70, mooy ayin foo ko fekk loolu lay tolloo. Boo jëlee miim 40 rek la, soo jëlee raa 200 la, muy 200. Mu ne nag lii noonu laa tudd, muy ayin miim raa, waaye ayin miim raa tamit mooy sama dund. Ci nan? Mu ne maa ngi dund ak yéen nii, Yàlla xamal na ma ne 70 at lay dund, mu tolloog ayinu sama Omar ga. Moo tax 70 at la dund, mu tolloog kun. Moo tax kon mu dund ko ci maqaamaab kun fa yakkoon, jubóog Yàlla ba lu mu wax Yàlla def ko. Ñu ne ko miim gi tekki 40 nag, mu ne maa ngi dund ak yéen ñii, waaye Yàlla xamal na ma bala maa génn àdduna danaa xare 40 xare yàkkalee ko toolab lislaam bii. Moo tax Cheikh Omarul Fuutiyu la dund 70 at ya xare na 40 xare. Ku dund 70 at xare ca 40 xare dafay tekki ne sa dund bi yëpp ci xare rek nga ko jeexal. Ñu ne ko raa gi tekki 200 nag, mu ne mokkal naa 200 téere yi nga xam ne ñooy ummuhatul kutub yi, ba bu ñu suuxoon ci géej gi sax mën naa koo bindaat te duma ko xool. Waaye tax danaa taalif lu mat 200 téere. Wax nañ ne téereem yëpp boo ko calculé woon ëpp na sax 200. Kon nga yëg ne Cheikh Omarul Fuuti yu amut morom. Moom la maam Xalifay tagg ne Omarul Fuuti yi muzilu li kufrin bi rimaahi ala nuxuri liaami fa anaaral bilaada sharqan wa garban wa huwa fi tariqi badru tamaami.
Kooku mooy Cheikh Omarul Fuutiyu. Boo demee ca téere bu ñu tuddee Rimaax, ca maanaam buntab 55, ca téeréem ba buntab 55, da nga ca fekk mu tudd lu bëree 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 bëri ci luy kafaara ay bàkkaar. Boo demee ci téere bu ñu tuddee Duratul Xarida, téere bu am solo la, ñaari xaaj la, bu fekkee da ngaa jënd sarxa ba, moom mooma timit tudd na lu bari ci luy kafaara bàkkaar. Lam ca tudd sax ci diggante way yaag wisar ya mat na 50 yëf yoo xamee ne nii benn boo ca def Yàlla jéggal la say bàkkaar. Léegi-léegi nag mu tudd bàkkaar yu njëkk yaag yu mujj yi, léegi-léegi mu ne bàkkaar ya rek, léegi-léegi mu ne yu njëkk ya rek, waaye dana la noonu la koy toppee ba mat 50 yëf yoo xam ne benn boo ca def rek Yàlla jéggal la say bàkkaar. Kon tudd naa la yi kafaara bàkkaar ak wax naa la njëriñ yi nga xam ne am na ko moom kafaara bàkkaar. Xam naa nag insha allahu boo ma toppee suba ci waxtu wi ma commencé la limal benn par benn, benn par benn, ba boo moytuwut waxoon naa la 30 sax, waaye danaa la ko gën a yokkal ba mu ëpp sax 50 yoo xam ne benn boo ca def rek maanaam Yàlla jéggal la say bàkkaar. Am na ca yoo xam ne yu ñuy wax rek la nga koy wax, Yàlla jéggal la say bàkkaar. Am na ci yoo xam ne yu ñuy jëf la, Yàlla jéggal la say bàkkaar. Xam naa boo ma toppee suba nag dama lay njëkkee tuddal yu ñuy jëf yi, doon laa mujje tuddal yu ñuy wax yi, ndax lu ñuy jëf moo gën a jafe lu ñuy wax. Su ko defee nag bu ma njëkkee yow ci yu jafe ya, su boobaa su ma wàccee yow rek dana mën a yomb nga xam bu mujj ba. Waaye su boobaa nag yow miy déglu nga seet ban la ci sa kartan man rek nga dem defi ko. Boo mënut bu ñuy wax ba nga fexe jëf bu ñuy jëfi ba, soo mënut bu ñuy jëfi ba nga def bu ñuy wax ba, soo mënee boole jëf jaag wax ja nag yëpp mu gën a baax. Ndax jamono ji luñ la wax ne soo ko defee ñu jéggal say bàkkaar rek jar na hittewoo ko tamit sonnee ko. Bari na looy wax wala nga jëf ko mbaa nga jëf ko ci sa kanam nga déglu ko nga yaakaar ne lii du bàkkaar, te fekk na bàkkaar la boo xam ne bu la ca Yàlla toppee sax mën na laa dugal safara ëllëg. Yonent bi nee na léeg-léeg nit wax wax joo xam ne sax du ca bàyyi paaram, day fon li mu wax du dara, fekk loolu mën na ko dugal 70 lolli ci xóot xóoti safara. Moo tax kon nañ hittewoo luy kafaara bàkkaar yi, ndax jamono ji ñuy dundukaat jamonooy bàkkaar la, di jamonooy mujj ak jamono, di jamonooy joo xam ne mbooleem gaa yi Yàlla may cër muslu woon nañ Yàlla bu leen fi jamono ju nëx ju tilim ju doy waar ji fekk. Su ko defee kon ñun nag Yàlla natt nañu mu fekk ñu fi, kon nañ hittewoo luy yokk xiiw ya te hittewoo tamit luy kafaara bàkkaar ya. Xam naa ba ma toppee suba ci waxtu wi rek incha allahu rabbi ma sof ak yow li ma sosoon ak yow nag, commencé di leen limal benn par benn ngay noté incha allahu ba fi ko Yàlla xemale. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.